Mbokk yi, ANACIM am na mbégteeg bànneex dalalaat leen ngir jox leen lu gën a fës ci xibaar météo yi. Bokk na nag li si gën a fës seddaay guddi si jëm fajar. Seddaay soosé nag dinañ wéy di ko nemmeeku si diwaan yu bëri si biir réew mi. Waaye ëllëg ci àllarba ji, bu ñu demee ba jant bi fenk, tàngoor su tar tam dinañ wéy di ko nemmeeku si digg réew mi jëm ba bët saalum réew mi. Bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi, naataal bi mu ngi wan ab asamaan su dal, daanaka asamaan su bëriwul ndiir dara lu dul diwaan yi nekk foofee sa penku réew mi, foofee sa Kédougou, dinañ fa xaarandi ay ndiir yu oyof yu fay doxantu. Waaye naataal bi mu ngi wan tamit ngelaw su tàng bu ñu koy woowee harmattan. Ngelaw soosé nag dina jóge si diwaan yi nekk sa gànnaar dugg bu baax ci biir réew mi. Ba tax na si wàllum prévision, lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar, seddaay si nag dina dugg bu baax si biir réew mi, si digg réew mi jëm ba ci bët saalum réew mi. Daanaka foofee sa Kaffrine la ñuy xaarandi seddaay su gën a tar, ndax ñu ngi fay xaarandi 14 degré foofee sa Kaffrine, 15 degré dinañ ko amandi foofee sa Kolda. Lu des si réew mi, dinañ gis ni seddaay bi tam dina dugg bu baax si gox-goxaan yi, ndax dina dem si 16 degré ci Sédhiou, dem ba 18 degré si yenn gox-goxaan yi. Waaye 20 degré tamit dinañ ko xaarandi Fatick, fa Ndar, dem ba Podor. Sa Ndakaaru tamit seddaay su yëmambaay la ñuy xaarandi, ndax ñu ngi fay xaarandi 20 degré foofee sa Ndakaaru ak ca Louga. Ëllëg bu ñu duggee si àllarba ji, dinañ gis ni tàngoor su tar dinañ wéy di ko nemmeeku bu jant bi fenkee. Daanaka ak asamaan su bëri jant la, daanaka jant ji mooy doon lu gën a fës lu ñuy xaarandi ëllëg si bés bi foo ëllëg si àllarba ji. Loolee nag lu koy gën a indi, ngelaw see di jógee sa gànnaar te ñu koy harmattan. Ngelaw si nag dina dugg bu baax a baax, indaale ab tàngoor. Tàngoor soosé nag dina tax température yi dina jóge si 30 degré foofee sa Ziguinchor, 36 degré si Sédhiou, Kolda. Bu ñu ñëwee si digg réew mi, foofu tamit tàngoor si dina fa gën a tarati, ndax dina jóge si 37 degré sa Kaolack, dem ba 39 degré sa Kaffrine, sa Fatick, Diourbel, dem ba Louga. Bu ñu ñëwee nag si diwaan yi nekk si penku réew mi, foofu tàngoor si sax foofu lay gën a taree, ndax ñu ngi xaarandi 40 degré sa Kaffrine ak 40 degré foofee sa Tambacounda. Bu ñu ñëwee sa Ndakaaru nag, daanaka tàngoor su yomamaay lañ fay xaarandi, ndax ñu ngi fay xaarandi 30 degré. Mbokk yi, si tënk, jàpp leen ni seddaay si dinañ wéy di ko nemmeeku si biir réew mi, rawatina si diwaan yi nekk si digg réew mi jëm ci bët saalum réew mi. Seddaay fajar si diwaan yooyu lay gën a tare. Waaye bu ñu demee ëllëg ci àllarba ji ba jant bi fenk nag, tàngoor si nag dina ñëwaat si diwaan yi nekk si digg réew mi jëm ba si bët saalum réew mi. Tàngoor si nag dina yegg ba 40 degré foofee sa Kaffrine. Mbokk yi, lii moo fi gënoon fës seen xibaar météo. Ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg.